Sëñ Tuubaa nee na bu ñu tolloo foofu ay man rek ngay dégg, kenn ku naan ay ñun déedéet. Yonent bi rek moo naan ay sama xew di ummati ummati, ku dul moom nafsi ngay wax. Yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Ay man rek. Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi li kulli minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Koo ne mana mu ne du yow. Cheikh ne ah yaaram mbay doom bu ñu fa tollee ba koo ne yow mu ne man nee leen Ibra Fall yow ma ni mana. Lamp Babil Muridiina may sa digg Kumba Fall Ahmadou Fall Seer Njaay Biram Jóob bu ma ca gaay góor jëpp bàyyi naa la Fall maam Cheikh Modou Fall Fall tuxuran bambaan gi wékk wóoluñ daj dëpp gi maami góor ñi gi gën jëkkëri góor ñi sëriñ si taalibe sëñ Bamba bi yaakaar ku Yàlla bi ñu tam na taxe Ibra Fall bu ngeen ne yow mu ne du man neel Ibra Fall yow mu ni man.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Dafa wax ni bis bi bëggul ñu waxtaane ci kenn ku may Sëriñ Tuubaa. Loolu la wax. Te it bu ma bëggoon a waxtaan loo ci keneen ku dul sëriñ bi sonal ma, ndax sëñ Tuubaa lay jàng jeexalaguma bay bàyyi di jàngat keneen. Man xawma ci kenn dara di kenn koo xam ne man na maa wax ci yow minute amut, ndax xawma ci kenn dara. Man sëñ Tuubaa dong laa mën a xuus. Waaye mbaa yëg ngeen ne Yàlla sëñ Tuubaa lay waxtaane moom. Waaw, Yàlla mii bind jaam ñi, su fekkoon ne yàlla na ci benn jaam mu taxaw di waxtaan, maanaam bu fekkoon ne yàlla na ci kenn mu waxtaane Sëriñ Tuubaa te xam dayo ba, kon suñ borom mooy waxtaane Sëriñ Tuubaa xam dayo bi. Ku dul Yàlla xamoo Sëriñ Tuubaa. Wali qaada sirran xaaba an xayrihi lmuhyi la wax. Wali qaada sirran xaaba an xayrihi lmuhyi. Kon mel na ni ki xam Seex Ahmadou Bamba dëgg boo tee waxtaan ci dimension ba mu toll, du nit koy dox ci kaw suuf, waaye suñu borom mi bind jaam ñi lay doon. Kon sëñ bay sëñ bi. Waaye nag waxtaani Sëriñ Tuubaa dafa am lu muy def ci ki koy def, am lu muy def ci ñi koy déglu. Sëriñ Mbay Saar mi daan wooyee Sëriñ Tuubaa Yàlla, te it sëñ Mbay Saar toog na ci kanam Sëriñ Tuubaa ne ko Yàlla benn naar bu fa toogoon dënn bi rëcc. Sëñ Tuubaa ne ko ñang ba ko njëkk a waxe Gabon, te ña ko daan wax duñu ay jullit. Ku ma saane def dara dañ naa la moytul balaa yàllay Gabon ji di dal ci sa kaw, mooy Sëriñ Tuubaa. Te it Babacar Sarr toog na ne Sëriñ Tuubaa Yàllaa ngee. Sëriñ Tuubaa jël suuf sol ko ci gémmiñ gi ba mu fees, mu ne ko jaaxaanal te bul ko yàbbi, bul ko lekk. Loolu mooy bul waxati, bul ko yàbbi, bul ko lekk. Sëñ bi fàttu, sëñ Bay Saar yàbbi suuf si dem ca marché Njaareem ba. Fa asbaha seetu lin njaareema muntalixan musxila innaka lin njaareema tantalixu. Ab naar gànnaar ko wax. Sëñ Tuubaa daa jóge ci yéen Jolof jëm Njaareem, naar bi ne li baax lépp dem na Njaareem, ndax fa la sëñ Tuubaa jëm. Kon na ngeen yëg nii lu baax fu sëñ Tuubaa jublu mu jublu foofa. Mu dem ca na ca jama moom sëñ Bay Saar te marché bi di wecceeku suuf si, naan ko bëgg suuf su bàyyi ko ca Yàlla ma nga nii. Gars yi di ko di comp di joxe ci compi suuf yi ñu koy jox xaalis ba mu fees dell ak xaalis këll bi, mu di xëpp ko Sëriñ Tuubaa ne ko ni xaalis jafe tibbub suuf këllub xaalis ku dul Yàlla mënoo ko am. Sëñ Bay Saar moom la sëñ Tuubaa ñoo di ne ko Babacar Sarr, mu ne ko Yàlla sama borom ak am fit mus sa dellu ginnaaw ci baatu bi Yàlla ji mu woy Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko Babacar Sarr, mba àdduna du dox mukk ba ngeen toog ci ab jataay te nekku leen di ma waxtaane. Sëñ Tuubaa ko wax. Mu ne ko Mbàkke fa sunu ko yéene de. Mu ne ko Babacar Sarr, jataay bu ngeen toog di ma waxtaane, loolu ñuy wax tufli rek na ngeen ko fa moytoo def. Fi ne loola waxi sëñ Tuubaa ji moo barkeel yëf yi. Jataay sëñ Tuubaa ku bëgg a tifli da nga koy wan la, da ngay jàpp ne boo tuflee sax am loola raw. Sëñ bee neex waaye doo gis mukk ci jataay sëñ Tuubaa ñu koy waxtaane nga gis kuy tufle, doo am. Babacar Sarr, na ngeen moytoo tufli ca jataay. Sëñ Bay Sarr ne ko lu tax? Mu ne ko bu ngeen ko defee mu dal ma mbaa mu dal yonent bi. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ña nga ca biir jataay ba toog. Daani ko te na ngeen yëg ne diggante bi ngeen toog di ma ko waxtaani man Sëriñ Tuubaa bokkul ci seenug dund. Kon waxtaani Sëriñ Tuubaa nekk day guddal fan. Doomu aadama dama koy tënk, li mu war a dund ci àdduna du ay at, kon fin d'année lay faatu, du ay weer, kon fin de mois lay faatu, du ay semaine, ay noyyi la. Benn waaye day jullu fee fale lay juddoo, ñu xam ni kii bu dundee moom warta bëgg sëñ bi. Yàlla ne malaaka mi yor noyyi yi kooku may ko genn noyyi, moom buy noyyi na dee.
Gis koo xam ne ak dundam ci bëgg Sëñ Tuubaa lay jeex, mu ne ko may ko milliards yi milliards yi noyyi. Malaaka mi nga xam ne mooy yor carnet bi, noyyi goo noyyi moo moyee ko ci, moo tudd malakul mawti, fonction ba la, waaye xasaayil mooy tur ba. Qul yatawaffakum malakul mawti allazi wukkila bikum summa ila rabbikum turjauna. Waaye malaaka moom bu ñuy waxtaani Sëriñ Tuubaa, Yàlla danaan ko léegi li ngay moyee taxawal. Mu taxaw, mu ne ko ñooñu di waxtaani Sëriñ Tuubaa, diir bi ñu toog di ko waxtaane bénéfice la, bokkul ci seen dund. Fi mu ne ku toogoon ci jataay déglu waxtaani Sëriñ Tuubaa 100 at, boo waree dund ci àdduna 100 at, boo waree dee di nga dundaat 100 at yi nga toogoon di ko déglu waxtaani Sëriñ Tuubaa. Loolu tax sëñ Bay Jaxate ne day yokku diine, di ful wërsëg, di guddalu fan, tey fekk loor ak kër kër ak tartar ko weddina mos. Keneen ku dul sëñ bi nag boo koy waxtaanee, bu la Yàlla waree rey foofa la lay fekk moom. Fi ne gaa yi ne fii di négocier de, waaye barki Sëriñ Bamba Yàlla amutul soxla ci ko dul Sëñ Tuubaa fi ne. Yàlla nee na ku jug ne da ngay dem ca Yàlla, li ma leen di wax da ngeen koy déglu, ku jug dem ca Yàlla, sëñ bi nee na yoon yi bari na, waaye buntu direct ba montor la joxe ngir Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf. Fi ne diggante bi ma fi taxaw rek léegi nga dajale fi salaire koo xamante ni ma ngay xëy 8 heures di wàcc 19 heures, jaar ci rana beeg circulation bi di telli telli. Lii moom mun leen a, lii moom kenn xamut lu mu doon.
Avec plaisir nag dee sëñ Bay Jaxate.
Dee sëñ Bay Jaxate. Sëriñ bee di saakoor ak sama julli faw man, bu ñuy woor ak ay julle ka wér du ma ngëp ko man. Te def naa ko muy saa xam-xam ak sama diine it, samay solo jàllul Bamba yem naa ci moo fi gën. Stop, ma ñëwaat fu ma nekkoon. Xéewal yi bari rek, waaw, kii xëy. Da ngay Sëñ Tuubaa nee na bunt yee jëm ca Yàlla bari na, waaye direct ba maa fa taxaw. Bunt bi nga xam ne foo mën a wiiri fa ngay jaar soog a yegg, maa fa ne. Waxul maa fa, nee na moom mooy buntu ba. Mu ne boo bëggee dem ci sa borom di bañ a jaar ci man, da ngay dem di dem di dem ba yaakaar war ngaa yegg, gis ñu bind route barrée, fii barré nañ ko, nga dëppaat wiiriwaat jaar ci weneen yoon. Ma ne ah, buntu bi moom tey kenn mënu maa tee jàll. Nga dem ñu def stop, route barrée, doo jàll. Sëñ bi nee na ki ñuy bañ a jaar ci moom, ku jaarut ci moom doo yegg ci ka nga bëgg a yegg. Li xayri rabbi wali xayril muntajab yusaaqu li saida fii wax tajab. Sëñ bi nee na Yàlla day wut baaraas dogale ko sa digganteeg moom, boo jaarut ci man Ahmadul Mbakki doo yegg. Mbaa yëg ngeen ni seen jaamu Yàlla yi ngeen di jaamu ci loxol sëñ bi lay jaar. Te it Yàlla néewu ko jaamu Yàlla bu ci baax nga nil ma, déedéet, dañu ko gula ci neex. Nga xam ni bu ko neexee mu baax ba noppi Yàlla naj ko. Axtaani Allaahu baabahu wala yamuru bil baabi illa bi machiati. Waaye du seen jaamu Yàlla yi donc seen xéewal yi ngeen di jot ci Sëñ Tuubaa lay jaar. Jaam bu ne mu seet kem na sa bëgg Sëñ Tuubaa toll nga am ca lu ca kenn amul. Moo tax ku la gën a bëgg Sëñ Tuubaa moo lay ëpp barke fii ci àdduna. Cheikh Ibrahima ci Cheikh Mut Jaw Paxa ko wax: mahabbatul abdil qadimi tuxti barakatun min barakatil muxti. Moo waral ngay dégg ñu naan ah saa de moom xanaa ci lu ñuul lay dox, waaye kii xaalis bi mu yor fu mu ko jëlee, mbubbam yi kii xanaa dañ ko koy may dara, bëgg sëñ bi rek. Dégg nga diw de moom di diw di moom du julli du def dara, ay 19h30 lay yeewoo, kenn xamul kii woto mi dawal fu mu ko jëmee, ndekete bëgg sëñ bi. Mahabbatul abdil xadimi tuuti barakatun min barakatil mu'ti. Nga gis ko fanaan ci der yoru kurus di wér te ndekete barke la bëgg, te xamul ni bëgg Sëñ Tuubaa ci lañ dëxëñ barke. Gis kuy wér du ngir bëgg a yegg ca Yàlla te xamul ni yegg ca Yàlla ñu ngi ko dëxëñ ci bëgg Sëñ Tuubaa. Mahabbatul abdil xadimi la sëñ Modou Diop Paxa wax, te waliyu la, sultaanul aarifiina la. Luy sa werd, ban ismu nga yor? Mu ne benn bëgg Sëñ Tuubaa wirdi yi wax Yàlla daa sil arsi xayru wirdi.
War na bi ngeen si réer te ñoo jox àjjee ndax fu mu ne li ma toog ñun ñëpp seen sañse yu baax ñëpp Sëñ Tuubaa ñoo leen jox ko entre 15 ñoo jox ko àjjee Sëñ Tuubaa maanaam dara dañu.
Tu minal aadaay turan. Waaye sëñ bi xanaa kon mu war a dëpp.
Mu dem ba jàgg mu ne qaharnaa bihil a'daa turran. Léegi noon yi not nañ leen ba tëral nañ leen. Alxuraan loolu la ma defal. Léegi su ma neexee rendi. Waaw, ñàdd nañ leen, rendi rek a ci des. Ku dul sëñ bi nag, bu doon yow da ngay rendi. Déet, li ma la wax, sëñ Tuubaa daa toog ci njaarim nag, yonent Yàlla Muusaa day xaw naa ko yedd tuuti. Sëñ mu jaw baxa ne ko loo ko yedde? Sëñ Ceerno Jaw moo ko nett li ab xalifaam. Loo ko yeddee? Mu ne ko yat wam dóor ca baxru xalsoom, géej ga xar, mu jàll mook aw nitam, mu rocc ko Firawna lap mook aw nitam. Sëñ Tuubaa ne bu doon mën a du ma ko def noonu, dama koy dóor ca dënnu Firawna ba mu tuub. Sëñ mu jaw baxa ne ko Muusaa maa ko fi nekkal tey, maay avocat am, kenn du ko fi yeddee. Ne ko yow jekk ko say noon, baal leen ba àdduna sosoo ba léegi yaa ko mos a def yow. Waaye nag baal dafa bari façon. Ñu sàcc sa portable, nga génn wër fii visité kee, diw de moom sama xel dalut ci moom ndax ni ma doon xoolee téléphone bi fii la njëkk a root moo ko ji wax a wax bàggal, dem police def certificat de perte, def plainte contre X, def la nga mën lépp, daan ne léegi jéggale naa. Sëñ bi defut doo toog tubaab yi. Xafawtu li wajhillaahi la wax ma sa fi kalkal yi. Xafawtu anil aadaayi turan li wajhi man. Ñu ne ko lu gan xeetu baal nga leen baal? Mu ne xafawtu li wajhillaahi ma sa fi kalkal yi. Dama leen a baal ci xol bu set guyu, man Seexul Xadim. Kenn baaleewut noonu. Yërmande Sëriñ Tuubaa ji, damay wax ni sëñ bi day diir. Bu gaay bi fekkoon dañuy jam, sëñ bi moom day diir ba Yàlla ne ko fee la dóoral fee, boo dóoree jam yow ni muy diiree tax. Sëñ Tuubaa bu bëggee wax Yàlla du jël rek benn baatu bi yaa rabbi naan ko yaa rabbi nangam ak nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa day jël wenn bayit duy kooki turu Yàlla ba mu fees. Te wenn wëcc jël boo ci woowee Yàlla mu wuyu la. Mu jël wenn bayit sol ko ba mu fees. Rabbun karimun xafiisun waasiun samadun. Yàlla ne carte gi leer na. Yaa sal jalaali, yaa mutaali, yaa xayra waali, imposé par force ajib du'a yi. Mu ne ko waaw waaw, nangu naa. Waaw, looy ñaan? Sëñ Tuubaa néewut Gabon, néewut sëñ Fall, néewut sëñ man leen rek lay ñaan: salli wa sallim alal mukallim. Salli wa sallim alal mukallim wa dori yazim wa zum. Salli wa sallim alal mukallim wa dori yazim wa salli wa sallim alal mukallim wa dari yasim wa sum yaay. Salli wa sallim alal mukallim wa dari yasim wa sum aaye. Loolu la ñu ñaan moom, salli wa sallim. Boo demee ci jës bu bam ne inni uxaatibul jamil, lu kenn mësta am nag. Maag Yàlla discuté nañ ko, may wax Yàlla di wax, may wax mu may tontu. Ñu ne ko waaw, loo ko ñaan? Dani salli alal mudassiri. Moom diseelu tub yonent bi dara. Xayril waral mubashari maahil firal mutahari wa alihi wa sallim. Salli alal mubashiri xayril waral mubashari maahil firal mutahari wali wa sallimi. Salli ala muzammil jaari duja muammali amina da li murmile wa sabi wa sallimi. Gis nga sëñ Ahmadu bayit yi may wax nii, yamal xiyaam nag am na vol direct. Mbaa xamoon ngeen loolu? Vol boo xam ne bu gaa yi dekkee, am na ñoo xam ne taxawaay ba ñuy dégg ak naaju tàngoor di leen fekk, dañuy jël vol direct ni cëpp àjjana. Waaye murit bu ko def, def nga erreur. Dugg si sëñ Tuubaa ba ku ko fekkew tardé nga. Barke Sëriñ Tuubaa.
Ahmadu ñëw kaala gu weex daal di karbat yi, gaa ñi topp ci ginnaaw daanukat yi, Baay Faal yi di dóoru, ñiy sikkar di sikkar, murid yi dékkati jësbu bi, muwaahibu bi, muxaddimaat bi, góor Yàlla yëpp taxaw, kenn ku nekk naan kii ñëw kum doon, ñu naan Ahmadu jumlatul baraya, Ahmadu madaxaho bisal xadimi, Ahmadu inni ala ahmada rabbi, Ahmadu fatan wa xayrul xawli inni Ahmadu rabbi ilahu wa nabiyu Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu, Ahmadu asa xala inni Ahmadu li anna xayral qawli inni Ahmadu sayri bihi ilayka wa huwa Ahmadu ya man tawajjahtu lahu ya samadu yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu qadimu man sumatuhu Muhammad. Koo koy gis.
Jërëjëf Borom Tuuba. Jërëjëf Borom Tuuba. Jërëjëf Borom Tuuba. Jërëjëf Borom Tuuba. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Sëriñ Tuuba. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Jërëjëf Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf Borom Touba, jërëjëf Borom Touba. Ñëpp wax lii ngir Serigne Touba. Dañ koy takk. Jërëjëf Borom Touba, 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 jërëjëf Borom Touba. Foofee lu suñu sëriñ di dugg see, bu gaa yi di jàng jës bu fekk na sëñ bi waxoon na ni Kaabun wa Hasaanu wal Buusayri xat baraxoo wa kulluhum sawru wa nuurun wa asraar. Seydina Buusayri jox nañ ko drapeau ci dàqa tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko ñi doon tagg yonent bi yaa ci man. Buusayri yor drapeau di ko wëndeel. Waaye bu gaa yi di jàng jës bu bi ak mawaahibu bi ba yegg ci muxaddimaat bi, ci la Buusayri di tiite ba jël drapeau bi sànni ko Sëriñ Tuubaa, topp ci mbooloo mi. Sëriñ Tuubaa ne Buusayri yay, ndax foofa buñ fa yeggee ci àdduna la ñuy wax man di wax keneen, waaye foofu buñ fa tollee ku topp ci sama ginnaaw doo mucc. Fa man araada najaata la wax fii kiltay daarayni fal yalus bi, kooku responsabilité la. Mu nuy dekk waxtu fajar la ñuy dekk si Amadou, mu la dem këruus jaat yi, jiit yi, yii jame lépp nekk ci yoon wi, nga xam ne ku ne sa nuurul iman, te it iman jooju yombut, ndax mooy ki dund ba te mu sama Yàlla mooy amuk leer foofa ngir man caa nit di jàll. Ku ko mën a waat fii amul. Sa nuurul iman ngay nitoo. Loolu Alxuraan wax naan yawma yaqulu munaafiquuna wala munaafiqaatu lillazina aamanu unzurunaa naqtabis min nuurikum qiila irji'uu waraakum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu wa zaahiruhu min qibalihi al-'azaab yunaaduunahum alam nakun ma'akum qaala balaa walaakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharrakum al-amaani hattaa jaa'a amrullaahi wa gharrakum billaahi al-gharuur falyawma laa yu'akhadhu minkum fidyatun wa laa mina allaziina kafaruu ma'waakum an-naar hiya mawlaakum wa bi'sal masiir. Junni yow ma yu manqué benn moo nekk ci Alxuraan, junni yow ma yu manqué benn, te benn bu ci nekk li suñu Borom di teg daan xari. Yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaan wa qaala sawaaban daalika yawmul haqq. Seexul Xadiim nee na buñ tolloo foofu nga xam ne nuurul imaani gu mat sëkk mooy tax nit ki mën a jàll. Sëñ bi nee na man Cheikh Ahmadou Bamba ku ma bëggoon di nga am ak leer. La gëm Yàlla daan maye bëgg Sëñ Tuubaa koy maye foofu jóg foofa. Wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi su'uda tabyaddu wa amma lasina byadat la Alquran wax wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidun tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi wa ma Allahu yuridu zulman lil alamina. Waaye fa amma lasina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fa suuqul azaba bima kuntum takfuruna. Borom Tuubaa ne wajhu lazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi su'uda tabyaddu, ku ko bëgg sa xar kanam dina leer nga jàll. Waaye fa ñuy taxaw 1000 ans lañ fay taxaw sëñ bi, miqdaaruhu 50,000 sanatin, te at mooma benn bi soo mooy junni at, junni at fii. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udduuna. Ñu war a taxaw 1000 ans yoo xam dañuy wàcce jant bi ba mu toll nii xasab, te fam nekk ak fii milliers et des milliers de kilomètres. Nga gis ruu yi di bax, gis koo xam day ñaq ba ñaq wi def géej mu labaat ci biir ñaq wi ngi tàngooru metti.
Kenn du ñimee def intervention. Léeg-léeg jaam yu sonn ba xool kenn ne ko tee ngaa wax Yàlla mu attenu, même bu nu dugalee sawara moo nu gënal fii nu taxaw. Wallaay yaasin, suñu borom toog di bàkku rek. Léeg-léeg mu ne li ma ne mulkul yow ma ñëpp maase ci lillaahi waahidil qahhaar, mu delluwaat toog. Li ma nil mulkul yawma lillaahi waahidil qahhaar. Léeg-léeg mu dekkelaat mbugal yi, yëngal sawara. Léeg-léeg sawara fañ ko yeew mu bifu wut si jaam ñi, tiitalaate nappaate, ñëpp tiit. Ñu ne yonti Yàlla Nuuhin, Adama, comme yow la Yàlla njëkk a yónni, tee ngaa def intervention, Yàlla atte nu, même bu nu dugalee sawara sax moo nu gën a fi ñu taxaw. Adama bëgg a jóg, suñu borom ne ko alam anhakuma an tilkuma shajara. Looy wax? Xanaa di yow laa tere woon garab ga yàgg sa soxna. Ah, mu delluwaat ginnaaw, xaala mook soxna sa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal xaasirin. Kooku mënul def intervention, li ñuy wax peleñaa. Ñu ne yonent Yàlla Noohin mu jóg bëgg a wax, Yàlla ne ko keroog ba ma la joxee kun nga woote 1000 at, wala qad arsalna Nuuhan ila qawmihi falabisa fiihimu alfa sanatin illa 50 aaman fa axasahum tuufaanu wa hum saalimuuna fa anjaynaahu wa ashaaba safinati wa ja'alnaaha aayatan lil aalamiina. Nga woote 1000 ans, 82 personnes ñoo la gëm. Ma ni la waxal noo bëgg ma defal la ko sa jaam ñi, nga ni ma rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, reyal ñëpp. Boo ni moo nañ tuub ñu tuub, looloo tax doo mën a def intervention. Mu dem toogaat. Ñun yonent Yàlla Moussa mu jug bëgg a wax, Yàlla ne ko da ngaa rey nit. Fa wakasahu Moussa fa xadaa alayhi yaqtatilaani haada min shi'atihi wa haada min aduwihi fastaqaasahu alladi min shi'atihi ala alladi min aduwihi fa wakazahu Moussa fa qadaa alayhi.
Waay, jërëjëf Sëñ Tuubaa waay.
Loo tax Moussa mbokkam day xeex, doole nubuwa ji nekk ci moom xamu ko, mu dikk di ba max ci mbokkam mi doon xeexal, kooku daanu faatu, dara nit. Loo tax keroog la Yàlla naan njàmme, sëñ Moussa ko wax, mooy Moussa, keroog la Yàlla naan njàmme lantara nii xatalta nafsan, rey nga nit, fareel ne. Ñu ne yonent Yàlla Isa nekk de moo problème penc mi, ngir Yàlla giñ ko doon wax naan ko Yàlla nga, Mariama sa yaay Yàlla la, te xamul ba xam Yàlla gëm na ko mu deet. Moo tax bi suñu borom dikkee moom la njëkk woo, yaa Isa ibn Mariam, mu ne bëret, mu ne ko anta xulta linnaasi ittaqiduni wa ummi ilahayni min duni Allah. Isa ne bëret, qaala subhanak maa yakunu li an aqula ma laysa li bi xaq in kuntu qultuhu faqad alimtahu taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsik innaka anta alaamul xuyub. Yow itam maa qultu lahum illa ma amartani bihi an ubudu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahida maa dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta ala kulli shay'in shahid. Léegi sax in tu'atibhum fa innahum ibaduka, te it wa in taghfir lahum it fa innaka anta al azizul hakim. Layal boppam, leeral mbiram, dem taxawe ne kenn rek a fi des, moom la xel yëpp daje, mooy borom barrière or ba ca Madinatul Munawwara ke Sëriñ Tuubaa di way ci raaya nan fala taqi sumna abdallahi bil fudala innal kawakiba yuxfiha sinimaaru lil Mustafa xayri xalqillahi mansilatun lahu ji'anna waha kullal wara haaro raamal wara nayla fadlin musri'ina law waay wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Yonent bi dem ba ci xaras sun sujjóot siggi, sun borom ne ko tey soxlawuma ko ma jaamu, damay fayante. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama laa yamutu fiha wala yahya wa man yaati mu'minan qad amila salihat fa ulaika lahum darajaatu loola ñëpp jaaxle. Yonent bi yërëmtalu ci kanamu sun borom, sun borom ne ko may naa la nga dem ràmm saw xeet yow. Sëñ Tuubaa nee na buñ tolloo foofu ay man rek ngay dégg, kenn ku naan ay ñun déedéet. Yonent bi rek moo naan ay sama xeet yi, ummati ummati, ku dul moom nafsi ngay wax. Yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Ay man rek. Yawma yafirru l-mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Koo ne mana mu ne de yow Cheikh ne ah Yaaram Mbay doom bu ñu fa tollee ba koo ne yow mu ne man nee leen Ibra Fall yow ma ni mana la babil murid diine man sa digg Tooma Fall Ahmadou Fall Seer Njaay biram jëpp bu ma ca gaay góor jëpp bàyyi Lalla Fall maam Cheikh Modou Fall Fall waxrang bambaan gi wékk wóolu bi daj dëpp gi maami góor ñi gi gën jëkkëri góor ñi sëriñ si taalibe sëñ Bamba bi yaakaar ku Yàlla bi ñu tam na fexe Ibra Fall bu ngeen ne yow mu ne du man neen Ibra Fall yow ma ni man. Ay ñëpp toog. Yàlla ne yonente bi dama ramm saw xeet. Moustapha jógee roon xarash Wuti ca ker ga.
Jëmm ji képp ko xool tey ji seeram araama safara. Jëmm ji waxtaan képp ko taxaw xool ko seeram araama safara bi tey barke Sëñ Saaliw. Jërëjëf.
Gaa yi, yonent bi dikk di ràmm aw xeetam.
Si Yàlla soo am góorgóorlu ci naafila weeru koor yi. Barke Sëriñ Tuubaa.
Yonent bi bi mu dikkee bëgg a ràmm si aw xeetam ba yegsi ci digg bi, maanaam jóge na fee ba xaajal ba yegsi ci digg bi, foofu lañ tase mook Sëñ Tuubaa ne runkum. Oh, Ahmadu di ñëw. Man lamb ju gaa yi organisé ak ñu ca man di bëre ñu mën naa ko teg man. Sëriñ Bamba du seen mappandoo, du seen maas. Na ngeen seet min na mii borom aras maas. Foofu lañ tase ca digg ba. Ramu bi Yàlla joxoon yonent bi muy asabaatul husma, yonent bi war cee ram aw nitam, mu sànni ko Sëriñ Tuubaa ne ko rammal, mu ne wahabali xayral wara shafaa fi man ahabbahum lahum jamaa. Loolu tax mu ne woon sëñ Masamba, Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jaamu Yàlla gu ma demir la sunu borom du fay kooko. Te sëñ Masamba ponkal la, law lal xadimu imaamul asri qudwatina la kaana afdalu ahlal asri wal hikami faqad afadil ahla juudi wal karami. Masamba Mbàkke kasirul xilmi wal xikami. Seexul Xadiim nee na biñ tasee ci digg bi, yonent bi bëgg a jël laxasaay gi tàmbali di ma way man Sëriñ Tuubaa, ndax leeraloon na ni nii may tagge yonent bi ak di ko ni waye ëllëg yomul xiyam dina ma tagge noonu, dina ma waye noonu ca kanam jaam ñëpp. Xabaatu kaw nii Abdallahi xaadimoo waaye woo kaw nu xooliya kañ yowmal xasri wa diin. Waaye Yàlla boole ko yonent bi ne ko kii bala ko kenn kañ, bàyyi leen ma ma puukare woo ko ba noppi. Ne cas Sëriñ Tuubaa di ko taf ci ab dënnam ci kanamu góor Yàlla yi ba abiyallahu kiraama qura wa baqaa'iya nabiya sara. Yàlla jiitu, yonent bi topp ci, gaa ñu baax ñëpp topp ci, ñoom ñooy kañ Sëriñ Tuubaa. Sëñ Bay Jaxate ne ko bur Yàlla far di sa géwél, yonent ba far di sa géwél, sëriñ sa far di say géwél, ku la woyit du la soxal, ku la woyit gis ko la way, ku la way gis ko la way, ku yebbu noppi mbaa mu way, yow nga tànnee fi géwél, ku la woyit kenn du ko way, ku la royit kenn du ko roy, ku la mayit kenn du ko may, ku dawul kenn du ko fal. Mbàkke da ngaa laxasu bay ba dagg say dagg yu rëy, nga ñëw nga jël sàq yu rëy, may nu ko sun xol sedd na. Yaa gën ci nit ay waajuram te gën ci fopp ak juram, yaa gën ci waa kër ak këram, yaa ma tuutal yow manqué na. Ku dul Sëriñ Tuubaa da ngaa mat si manqué mat gu àndut ak manqué ci Sëriñ Tuubaa la ko Yàlla def. Sëriñ si naaxis lañu Bambay kamil. Sëriñ si naaxis lañu Bambay kamil, mbor yëpp ay suq lañu Bambay kaabal. Sëriñ si naaxis lañu Bambay kamil, mbor yëpp ay suq lañu Bambay kaabal. Man shakka fi zalika wal juriba wal juriba bi taxarubi. Jaayante naag Yàlla te dootul xàcci, rijaal ya seere nañ ko mësta sajji. Looloo taxoon Cheikh Bamba noo yoo xume sababu xëybati oram réew mi. Waaw, ñoom la de gone Sëñ Tuubaa yi. Day nga toog gone Sëñ Tuubaa yi ñii jaaxale, dañ la gën a jaaxal de, dañ la gën a jaaxal laa wax. Bu soobee Sëñ Tuubaa dañ lay gën a jaaxal rek. Ñëwal jébbulu, jébbuloo yëfi Cheikh Ibra ne xee a doom jébbulu juble jërta neexal kenn. Cheikh Ibra ne ah jërta neexal kenn, jébbulu juble. Nee na jébbulu naa mooy juble naa, juble jébbuluwuma mooy juble wuma. Barki Sëriñ Tuubaa foofee buñ fa yeggee la Sëriñ Tuubaa ne woon bu tàkkusaan yi dee genn coolu di lenn foofa képp dootuñ tudd kenn di tudd Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa rek la ñuy tudd. Babacar Jaxate ne sëriñ bi kenn la, maasam muslaam te du am, moo jiitu sang ya.
Des fois dégg ak yi nu gis mboolem sëriñ bu ko def maasit na sakku ku mel ni Seex akay Ibra Faal ak Ibra Faati nu gis. Sëriñ si yéen a ngi nii tii ngeen a xëy daje bis réunion. Waaw, Mbay Jaxate, loo ñuy daje loo mu ne da ngeen di xëy daje bis. Bu ndajee ba noppi mu ne te dikk def nii nu def. Waaw Babacar, nu ngeen def? Mu ne ko jébbal ko seeni kurus. Lu tax ñu koy def? Mu ne day yokku diine, di ful wërsëg, di guddalu fan, di fekk lor ak kër kër ak tartawar. Terewuñ ko kenn ku weddi na mus.
Sëriñ si yéen a ngi nii.
Sëriñ si yéen a ngi nii, tee ngeen a xëy daje bis. Te dikk def nii nu def, jébbal ko seeni kurus. Day yokku diine, di ful wërsëg, di guddalu fan, tey fekk lor ak kër kër ak tartar. Ku weddi na mus. Ku mus musiiti ko. Mus musiit mooy mus musaat. Li nga mus mu neex nga ni joxaat leen ma ma musaat, desut ab kaasa. Loolu des ko wax ci lu naqar yi mooy sëñ bi. Ku mus musiiti ko ngir suukar la waaju ko mus musiiti faw musal bul faale yow ku la xas la sëñ Naar Jenn waxoon. Sëriñ Saliou, da nga koy jub muy neex, nga di ko jub muy neex, nga di ko gën a jub muy neex, di neex, di neex, di neex. Mooy sëñ Tuubaa, fii lay tàmbulee neex. Waaw, illa yaquta mux jëla ñaxasali lem mi ñuy wax naan daa neex, di ko misaal ci sëñ Tuubaa. Lem ci gémmiñ dong la neex, lem ci bakkan neexut, lem ci nopp neexut, lem ci ay bët nag moom ay jafe-jafe lay indi. Sëñ Tuubaa fii lay tàmbulee neex, ci sa karaw bopp bii di neex, di neex, di neex, wàcc ba ci sa oom yi muy neex, ba ci sa cant jati tànk yi neexit wi dem ba gën a neex, nga dóor sa bopp ci weñ te doo ko yëg ngir neexitu sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi rek a neex. Xanaa kon nag moom neex barke borom Tuubaa. Ku mus musiiti ko ngir suukar la, waaju ko mus musiiti faw musal bul faale yow ku la xas. Ku fas ni Bamba samaasum baay la. Ablaye Wade nee woon bu la gone tooñee da nga koy jéggi dóoru baayam mu xam ne doo moroomam. Loo tax sëñ bay jaxat ne ku fas ni Bamba waxut yow sa maasum baay la yow. Dëgg jugal ànd ak sa jëmmu te dem lambar na del sunu gis. Lambar naa sunu waa ji rek a fay dem xëy del si. Sëñ bi maam Cheikh Anta fekk na ko fa mu ko fekk ca Mayomba. Mayomba li yasxat bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii xadimal Mustafa bahra Mayomba li rabbin xafoorin qad maa anni ya zanba wa anni nafa iblisa fi bahri Mayomba laka sukra wa ridwaan minni wa saahidi raqibun atidun fi jasirati Mayomba. Garab mu mango ga sëñ Tuubaa nekkoon di fa jaamu Yàlla ak nattu ya ko fa fekk, waaye teewut ngor geeg job ji laay leeral foofu. Ba yàqtu foofu fil bahri taxta shajara. Maa ngi jaayanteeg Yàlla ci ron garabu mango gi. Wal bahru musbidun wa hawli fajara. Géej gi di wusu ñi moor ñëpp di ay saay-saay. Mu del si jóge foofa ñëw njaareem toog ci garabu xay ga daane baayaxtu fil bari taxta sajara wal baru tayyibun wa hawli barara. Tey jiiri jaa ngi leer nañ, may jaamu Yàlla fii, waaye sama ñaari garab yi xàmmewuma leen. Daane ku dul man soo amoon genn gi mu gënal la ga ca des, ndax qudratu ak iraadatu sëriñ si dañ koo jàng te man borom Tuubaa dama koo lekk. Sëñ Bay Jaxate nee na ko sëriñ bi bu ma doon fab ay médaille di la jox, buur naa jox naa la buur Yàlla ak yonent ba jox gu rafet. Nee na sëñ Tuubaa bu ma la doon jox médaille yow Yàlla rek moo Yàlla ci yow ak yonent ba. Sëriñ bi man bu ma doon jël ay médaille di la jox, jox naa la buur Yàlla ak yonent ba jox gu rafet. Te su donte sax mënumaa jël ñii itam di la jox, jox naa la saa yéene jëppit man ci ñii bu rafet. Fab muslimoona ya teg ca moomanoona ya teg te muxsinoona ya teg ak cant ak gërëm it. Sëñ Moussa Ka feelu ko gaa yi naan sëñ Tuubaa ku mu jullee nga dem àjjana. Waaw, loolu sëñ bee ko wax ca gànnaar. Daa ñëw Cheikh Sidiya Baba mi ngi ko booleeloon julli gu jot mu jiital sëriñ Tuubaa. Ndeket am na wàlli yu ñuy wax Maxtaar Daymaani, loolu jaaxal na ko ci am xelam. Mu daan ne sëriñ fii fi nekk ak wàlli yu naar yi, nit ku ñuul kuy jóge Sénégal te waxtu julli gu jot suñ kilifa gi jiital ko te mënu ci dara daal jaaxal na ma. Timis jot sëñ Tuubaa jiite ba noppi ne ko Maxtaar Daymaani tontu xel ma, mu ne ko labbayka rabbi, mu ne safeet, ne ko toogal foofu ci sijaada gi mu dun julee, ne ko barkeelul foofu sa maam Rasulullaahi moo fi taxawoon léegi. Mu ne teg, mu ne ko Maxtaar Daymaani xanaa xamoo ku ma jiite ak julli doo dem sawar. Maxtaar Daymaani ne ko gàgganti nga ma ci ñaari gàgg, ndax nee nga ma sa maam Rasulullaahi sërif laa nag, waaye xamu ne woon sëtu Rasulullaahi laa, te wax nga ko dëgg la. Xaw mu ne woon mucc naa ci sawara, léegi xam naa ko ngir yaa ne koo jiite ak julli du dem sawara, te julli goo fi julli maa ngi ci sa ginnaaw. Sëñ Bay Jaxate ne ko koo jiite ak julli bis ak cant war na ko, ndax sa benn kàbbara raw juróomi julli yu wér. Waa jolo wax Yàlla juumul, yaa ko woon la waral mu wax la Yàlla, te yow mi Yàlla ngay niru sax. Waa jolo wax Yàlla juumul, yaa ko woon la waral mu wax la Yàlla, te yow mi Yàlla ngay niru sax.
Gaa yi ne Sëñ Tuubaa kum jiite ak julli du dem sawara. Moussa Ka moom ma nga taxaw nii rek ca pet naan waxuma loolu de, man waxuma loolu. Ñi naan ku gis Sëñ Tuubaa doo dem sawara, mu ne man waxuma loolu de. Ñi naan ku jébbalu doo dem sawara, Moussa Ka naan man waxuma loolu de. Ñu ne ko waaw, loo wax nag Moussa? Mu ne kii ku ko gis sax ku la gis, ku gis ka gis waaja ko gis, su ngeen demee ca booba bis mu ràmbu leen kenn du torox. Soo féete woo di ko bindal, day féete woo di la dundal. Boo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Leeram ga tax la yami gaay to donne woo ko ci sa baay, fekkoo ko woon ci say najaay, ku seetlu rusu bani tasax. Waa ji de bi mu yoree kafteeru café bu tàng bi di ñëw, damaa yaakaar ne daa daan mu bëgg koo xajal man. Waaxu mi daa dëgër lool. Ak Sëriñ Tuubaa moo tax kenn du dem sawara. Loolu nag grâce à Cheikh Ahmadou Bamba. Dama bëgg nun murit yëpp ñu jóg taxawoo sant Sëriñ Tuubaa. Rawet nag gone yi boppam yii, gone yi ginnaaw géej gi ñu ngi nii, waa ginnaaw géej gi, sëñ Jiri Bas bëgg Bamba Abdou Khadir kenn.
Jërëjëf Serigne Touba.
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 Jërëjëfati Xaadim Rasul. Jërëjëfati
Xaadim Rasul.
Jërëjëfati Xaadim Rasul. Jërëjëfati
Xaadim Rasul.
Jërëjëfati
Xaadim Rasul.
Jërëjëfati Xaadim Léegi nañ toogaat.
Rasul.
Moussa ñu ngi waaw daa mun ko bëgg a defee. Sëriñ Ahmadul Mbakki mii, sëñ boo xasida, sëñ boo maa ngi lay seedeel ni sëriñ Ahmadou mi ku ko sant laa cant bu wér.
Amiin, ku baax la.
Dama fee tolloon ci benn diggante yëf yi xaw a doy waar lool, ñu waxtaan ci. Mu ne ma dinaa la jox tur woo xamante ni dootoo jeexal dara. Waaw, te am na di ndax yaakaar tur yooyu lu am na. Sëñ bi xam na ko, sëñ docteur mii fii la ma ko joxe. Fekk mooy daaw ca première rajab ga sëñ Abdou Khadir Ñang kennal borom Tuubaa mii doon def. Ma jóge fa ñëw fii, mu yëkkati tur wa bindu ko ci aw kayit jox ma ko, ma tàmbali koo liggéey. Billahi wallahi tallahi, barke borom Tuubaa, ca semaine bu njëkk ba lañ wàññi million jox ma ci semaine bu njëkk ba. Ma woo ko ne ko sëñ bi tur wi ndax mën nañ koy def ñett yoon par bis? Mu ne ma déet nag. Lu gaawee noonu mësuma koo gis. Te it man xam nga man mii di wax ak yéen doomi soxna laa ñëpp, waaye lépp lu ma nit mas a defal ci lu baax, boo xewelee bu ma fekkee ma wax ko ñëpp dégg. Musumaa gis mukk ci àdduna nit am soxla ci wàllu ñaan ci digganteem ak boroomam ñëw ci sëñ Ahmadou mi ñaan loo ko te aajoom fajuwut. Man musuma koo gis man. Te ku jaxasoog moom laa. Laa biir gi ma xam ci moom mooy nit am jafe-jafe dikk mu yàpp la ci ab otom, def ci gasoilam, yor xaalisam, fépp fu mu jàpp ne bu ngeen fa demee sa jafe-jafe tàggalikoog yow, mu ànd ak yow.
Dëgg la de, dëgg la, loolu lay def.
Ku baax a ngi nii, ku bëgg Serigne Touba ngi nii. Ah, man bañ naa ko ba Ahmadou mi njëkk a kennal sax laa ko wooye, Ahmadou mi njëkk a kennal, ndax turu kennal moo ko siiwal. Kon yàlla na Sëñ Touba dolli soo fan te wéral say cër. Waaye man daal mosoon naa ko, te ba ma ko mosee neex na fi man. Bëggoon naa yéen ñëpp ngeen maase di ko mos.
Lamp yi de moo ko fi indi, ñun de moom mos nañ ko bam leer nañ. Lamp yi moo ko fi indi te dana fi.
Léegi nag damay gis waykat yi buñ demee ci seen plateau yi di wax ni diw moo ma solal tey. Lii ma njëkk a sol, Sëñ Abdou Khadir Ñang mii moo ma solal tey, moo ko xotti ñaw la ko ne ma màggaluk Sëriñ Souhaïbou maa lay solal. Mu ne wëlbati ko waat solalaat ma ci biir col gi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Man yi gaa yi nekk nekkuma ci de.
Am murit dem jël mbubbam mu rafet mu jox la ko nga sol ko, ñaan saay mbubb mi nga lii de maa ko jënd marché HLM démb, nekkuma ci yooyu. Man kii ma ko jox ngir Sëñ Tuubaa laay leeral. Ñàkk ko taxul ñu di ma ko jox, waaye Sëñ Tuubaa tax. Sunu teraanga yi nuy jëflante ci sunu biir nañ koy waxtaanee. Sëñ Abdou Khadir mii moo ma solal tey ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa.